أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi ñuy seetaan ci seen flash.com, ñoo ngi dikkaat ak yéen ci seen émission ad diinu an nasiha, diine mooy laabire. Tey mbokk yi ñu andil leen mbir mu am solo di waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni fukki yëf a ngi nii yoo xam ni day xañe wërsëg. Fukki yëf a ngi nii yoo xam ni day xañe wërsëg. Loole nag amaana dana yitteel ku ne. Yooye nag incha allah mooy suñu émission tey. Kon bokk na ci fukki yëf yi nga xam ni day xañe wërsëg. Yonent bi neenam bi ci jiitu mooy az-zina, nee na mooy njaalo. Ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ni wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Bu leen jege mukk njaalo, ndax ñaawteef la teet lu ñaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ahadis yu bëree bëri, waaye ci xadis bi ñu mën cee tënku am ci ak jàngat. Yonent bi ni iyaakum wa zina fa innahu fihi arbaatu xisaal. Mu ne moytu leen li nga xam ne mooy njaalo, ndax njaalokat nekk na ci biiram ñeenti jikko wala ñeenti anam yoo xam ne dana ko def ci ki koy def. Yuzhibul bahaa min al wajhi wa yaqta'u rizq wa yusqitu rahman summa al xulud. Nee na képp koo xam ne dafay sax di def bàkkaar bu mag boobu di njaalo, nee na yàlla li muy njëkk a dindi ci yow mooy leeruk taar gi nekk ci jëmmi nit ki. Nee na dafay dindi leeru xar kanam. Kenn du la xool ba bëgg la, kenn du la xool ba naw la, kenn du la xool itam ba yërëm la. Kon nee na njaalo lii lay njëkk a def ci nit. Nee na wa yaqta'u rizq, nee na day dog wërsëg. Wërsëg woo mën a am lu mu bari bari bari, soo bëggee mu jeex rek wala mu sànku rek, na ngay def bàkkaar bii di njaalo. Soo ko defee rek balaa diir bu yàgg, diir bu gàtt, di nga gis ni sa wërsëg day daal di wàññeeku. Kon loolu moo nekkoon suñu tem tey. Gis ngeen ni kon ki koy def war naa bàyyi xel. Soo amagul dara itam, amagoo, war ngaa bàyyi xel ci ni bàkkaar bii day tax nit ki loo war a am ci wërsëg ëllëg suñu borom xañ la ko. Wa yusqitu rahman, nee na day merloo borom bi subhaanahu wa taala. Képp kuy def bàkkaarum njaalo, yonent bi nee na day waral meru borom bi subhaanahu wa taala. Summal xulud bi ci des nee na mooy day tax borom bi itam daal di lay dëkkal ci safara. Kon yàlla nañ ci yàlla musal. Mbokk yi, bi mooy tomb bu njëkk ci fukki yëf yi nga xamante ni mooy wàññi wërsëg. Gis nga li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ki koy def, lim koy jural. Nee na bi ci des mooy naqsul mikyal wal mizan, wàññi li ngay natt di ko jaay wala balance bi ngay peesee nga trafiqué ko, def ci ay luxuur ba ki ngay peeseel day jàpp ni li nga koy peeseel mat na, te fekk na lu yoo li nga koy peeseel dara matu ci, ngir nga mën a am bénéfice bu gën a duun. Nee na kon wàññi li ngay natt, bu dee diwlin la, li nga koy nattee ba ñu mën a xam ni lii litre la wala genn walaat la wala walaat, lum ci mënti doon, soo ko wàññee ci anam goo xamante ne ki ngay nattal moom xamul ni lii day lii matul, te yow xam nga ni lii moom matul.
Loolee nee na day wàññi wërsëg. Waaye itam kii plan, kii teg balance am di peese, kooke itam li muy teg muy balance bi su ko trafiqué ba nga xamante ni kilo bi day wàññeeku ngir mën ca am bénéfice, nee na loolee day wàññi wërsëg. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit ci xadis boobee ni: yaa ma'shar al muhajirin, xisaalun xams izabtulibtum bihinna auzu billahi an tudrikuhunna. Yéen muhajirin yi, yéen ñi gàddaay ànd ak man, xam leen ne am na juróomi yëf yoo xam ni saa bu leen Yàlla nattoo ci ngeen koy def, na ngeen xaar yii ma leen di wax. Mu ne: lam tazharil faaxisha fi qawmin qat xatta yu'linu biha illa fasha fihim at-taa'un. Mu ne na ngeen xam ni ab ñaawteef lu mel ni njaalo, lu mel ni jaay sa bopp, lu mel ni mboolem yu ñaaw yi nga xamante ne nit ki da koy def ci jamono ji rawatina, nee na ay nit duñu maase di ko def, yemuñu di ko def, waaye dañ koy fësal ci kaw, ci médiatiser ko, di ko fësal, nit ñi di ko gis, di ko xool, lu dul ni Yàlla dina leen nattoo feebar lu mel ni peste ak taawun. Yàlla dina leen nattoo tawat goo xamante ni maanaam danañ ko bëgg a faj mu talin. Mu teg ci wala awjaau allati lam takun fi aslaafihim. Waaye itam ay metit ak njàqare yoo xamante ni seen maam yu njëkk ya xamuñu woon feebar yooyu. Gis ngeen kon yooyu mën nga cee dugal lu mel ni feebar bu bees bii ñu xam muy sida, ba ci feebar bii nga xamante ni ñoo ngi koy wax muy corona. Ndax suñu maam yu njëkk yi xamuñu woon feebar bii di sida, xamuñu woon itam corona, xamuñu woon weneen feebar yu mujj yi yépp. Lu ko waral, nee na saa bu ñu dee def safaan, ab ñaawteef ba noppi, yamuñu ci, waaye ñu di ko fësal, di ko médiatiser ci kaw nit ñi di ko gis, di ko woyafal ci seen xol ak ci seen pas-pas. Nee na saa bu amee rek nañu xaar ni Yàlla dañ leen teg ay tawat yoo xamante ni seen ay maam mosuñu ko xam. Mu tegaat ni: walam yanqusul mikyaala wal mizan illa axazu bis sinin. Peese ak natt, li ñuy natt ak li ñuy peese, saa bu ñu saxee di ko wàññi, di ko wàññi, di wàññi li ñuy peese wala ñuy wàññi li ñuy natt, nee na loolee nit du ko def, ay nit du ñu maase di ko def, lu dul ni Yàlla da leen teg ay nattu, maanaam at moo xamante ni atum bekkoor lay doon ci ñoom. Sinin moom fu ñu ko waxee rek mooy at moo xamante ne at mu naqar lay doon ci moom. Wa shiddatul mu'na wa jawru sultaan. Nee na coono yu màgg-màgg ci wàññi balance yi, waaye itam ci wàññi balance wala wàññi li ngay natt, ci la Yàlla di wàccee buur boo xamante ni du am yërmande ci ay askanam, ci aw askanam. Gis ngeen ni suñu réewu Afrique yépp ñoo ci yem, wala sax monde entier, chef d'état yi nga xamante ni dañ leen di fal ñu toog, duñu am benn yërmande ci seen ay askan. Mu ne loole nag li koy waral bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy jaay te la ñuy jaay duñ ci seet Yàlla, dañuy wàññi maanaam balance ba, wala boog ñuy jëfandikoo riba. Wa jawru sultaan alayhim wal amraadu allati lam takun fi aslaafihim. Kon loolu waxoon naa ko, feebar yoo xamante ni Yàlla dana leen ko teg te seen ay maam mosuñu koo xam. Kon boobu mooy ñaareelu mbir mi nga xamante ne day wàññi wërsëg, te mooy wàññi balance wala wàññi li ngay nattee. Mu ne walam yanqudu ahdallahi baada aymanihim illa sallata alayhim aadaauhum li yaquzu baadu ma fi aydihim. Mu ne itam bi ci des, nee na fecc kóllëre day wàññi wërsëg. Amu ci nee na benn nit, benn peuple boo xamante ni ñoom seen ay yitte, seen ay doxalin mooy koo fas lenteel kóllëre, wóllëre, bu déwénee mu fecc ko.
Lu dul ni Yàlla dina jël seen ay noon xeertal ko ci seen kaw. Su ko defee ñuy xeex, waaye itam ñuy ñenn ñi ku mën sa moroom la nga am ci moom nga jël ko. Kon loola itam lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Beneen bi ci des muy troisième point bi, ñeenteel point bi nga xamante ni day wàññi wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi war a joxe asaka, saa boo xamee ni génne wuñu asaka, dañ ko téye bañ koo génne, nen loola dana waral li nga xamante ne mooy ak ñàkk. Kon képp koo xamante ne war ngaa génne asaka, téye li nga war a génne ba génne woo asaka, loolee day màbb alal, loolee day waral ñàkk. Bi ci des mu ne ar riba. Riba mooy alal ji nga xamante ni dafa nekkul lu lew. Riba dafa nag am ñaari xeet: ribal fadl, riba nasi'a. Ribal fadl mooy kaay ma jox la, kaay ma lebal la, waaw, lii ma lay lebal. Riba nasi'a, kaay ma lebal la lii, bu ñu àggee ci at sàngam nga dolli ma ci sàngam, mooy yéexe ma jox la sàngam, maanaam jox naa la 100, su ko defee soo may delloo nga jox ma 120. Waaw, loolu mooy riba, loolu xeetu riba la. Waaw, saa boo xamante ni nit ki lim lay lebal, suñ ko tegee ab tegee benn fan wala ñaari fan, lim lay delloo si, dañ caa charte ni su la koy delloo si daf la cay tegalaat leneen, loolu riba lay doon. Kon ñaari xeet la: ribal fadl ak riba nasi'a, ribaay yéexe ak ribaay ëppalante. Kon ñaar yooyu tamit nit ki war na cee bàyyi xel. Nee na day wàññi wërsëg. Bi ci des al yaminul fajira, mooy waat ci loo xamante ni dara du ci dëgg. Loolu moom bëri na, yaatu na. Yonent bi nee na képp koo xam ni say waat da nga koy waat, waaye lu wóor na ne li ngay waat dara du ci dëgg, loolu day wàññi wërsëg. Moo tax mu ne wala tuksirul xalf fa innahu la yazidu risq, wala tuksirul xalfa fa innahu la yazidu risq. Bu leen di bëril seen ay waat, ndax waat gu bëri du yokk mukk wërsëg, da koy wàññi rek. Bi ci des mooy wax lu dul dëgg, muy lu tasaaroo ci jamono. Nee na wax lu dul dëgg bokk na ci li nga xamante ni day wàññi wërsëg. Beneen bi ci des it muy al ixtikaar. Ixtikaar mooy nga yore marchandise, daal di koy denc, téye ko ci say magasin, mooy dàkkarti, denc ko sa magasin ab diir, bàyyi ba nga xamante ni marchandise ma wàññeeku na, kenn amatu ko, nga génn ko di ko jaayee lu bari, jaayee ko lu seer a seer a seer. Loolu lañ tuddee ixtikaar. Loolu tamit nee na day wàññi wërsëg. Bi ci des moom mooy alxiche, di jaay soow rax ca ndox. Loolu nee na tamit day wàññi wërsëg. Loolu bëri na lool, dangay gis kuy jaay soow rax ca leneen, wala muy jaay café bii rax ca leneen. Danañ wax ni sax ñiy jaay café, dañuy gis café poudre bi, dañuy gis ku ko jël doom yi rax ci li nga xamante ni moom mooy mboq, def ci ay kilo kilo kilo, daal di koy gar, defar ko ba nga xamante ni après day sakkan lool, ngir lan? Bénéfice am gën a bari. Loolu riche la, loolu bàkkaar la bu màgg a màgg màgg, te riba la boole ci. Kon képp koo xamante ni yaa ngi def yii ngay def, yii ma wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day wàññi sa wërsëg. Loolu moo tax jamono ji ñuy toog ba yàgg gis ay cantines yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek di lakk, gis ab société boo xamante ne day jékki-jékki màbb, chômage yi di gën a takkarnaase, nga gis ay jafe-jafe yoo xamante ne nit ki day am ba yàgg mu jékki-jékki rek, maanaam li mu amoon mu mel ni day màbb di màbb. Yii yépp li koy waral mooy bàyyi loo xamante ni waree su ko woon a bàyyi, te mooy bàyyi jàngatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bàyyi jikko Ji nga xamante ne moom la ab jullit war a melowoo. Ndax nit ki saa bu jikkowoo jikko yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digle ñu jikkowoo ko rek, su boobaa mboolem jafe-jafe yépp dina ci mucc. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon muy sunu émission tey, ñu di ko baaxee képp koo xamante ni bëgg naa tegu ci yoon woo xam ni lu mu ciy am ëllëg muy wërsëg, mu doon wërsëg wu sell, wu tedd, wu laab, mu bu mën a jëriñoo, bu sàmmonteeg point yi ma wax, su boobaa incha allah dana dajeeg wërsëgam ci lu dul muy sonn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.